Ba parti politique yi nga xam ne benn bu ci tegu ci l'islam amul, ñu di ko séddoo ni mu leen neex, parce que ñi ko tëral, bi ñu demee ba am fayda ba ne duñ tëral benn parti boo xam ne day tegu ci turu l'islam, la jullit ñi waroon a am fayda ne duñ dugg ñuy ci benn parti boo xam ne teguwul ci l'islam. Waaw, jullit ñi war nañu am boobu fayda ñoom itam. Ah waaw, waaye nag lii xew ci biir Sénégal nag moom te mu juyoo ak l'islam, Yàlla du ko laaj saxaaba yi, du ko laaj yonent bi. Ñun ñii ko fekke woon wane ne ay jullit lañu, ñun la ko Yàlla laaj. Kenn ku ne dala ci laaj sa kem sa responsabilité, la nga ca mënoon, Yàlla xam. Kon engagement am ci wàllu politique, jullit bi askanoo ci l'islam te askanu ga wér, liibaru ci ba fu ko neex rek fa lay féete, fa ko yoral ay intérêt àdduna rek fa lay féete. Loolu ittibaahul hawa la. Jullit warut a topp bànneex, dëgg la war a topp. Te koo xam ne la mu lay woo xëy na faj ca say bànneex nga ca yaakaar, ku ànd ak moom da nga am nangam, da nga ci am place, wala da nga am ay neexal, wala daal boo amee ay jafe-jafe mu mën la koo lijjantil. Yooyu yëpp hawa la, ay bëgg-bëgg la, ay bànneex la. Loolu nag warut a orienté jullit. Jullit bànneex du ko orienté, dëgg moo koy orienté fa dëgg féete. Bu xoolee xool nag gisul fenn fu dëgg féete, mu taxaw ba keroog muy gis dëgg. Kon loolu itam jullit bi na ko xamaale ne moomul boppam ci wàllu politique, ba parti politique yi nga xam ne benn bu ci tegu ci l'islam amul, ñu di ko séddoo ni mu leen neex, parce que ñi ko tëral, bi ñu demee ba am fayda ba ne duñ tëral benn parti boo xam ne day tegu ci turu l'islam, la jullit ñi waroon a am fayda ne duñ dugg ñuy ci benn parti boo xam ne teguwul ci l'islam. Waaw, jullit ñi war nañu am boobu fayda ñoom itam. Ah, gannaaw ñooñu ko kër ni xam nañ ne l'islam moom daf leen a contre, l'islam dëppoo rek seen i bëgg-bëgg, ñu teg ci seen doole, teg ci seen ngànnaay, teg ci seen lépp, ne bépp parti boo xam ne day wax ci turu l'islam dañ koy, kenn du ko sax maye. Lépp loo taxawal ci mbootaayu l'islam wala daf ñu ne la soo ci dugalee politique ñu tas ko, amuñ ci sax lu ñuy masla. Yow jullit bi nag ngay dem di dugali sa bopp nag ci loo xam ne nee nañ la fii daray l'islam nekku fi. Bi sëñ bi yooyu nax ak googu ñàkk fayda, jullit warul woon a ñàkkale boppam noonu fayda. Waaw, loolu kersa la gu rëy ci jullit ñi, parce que loolu ku ko mën a wax ci pays jullit ba noppi te am ay militants yu baree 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 bari ci foo xam ne ay jullit a fa ne, nga ne leen parti bi yoonam nekkul ci l'islam ba noppi, te foofa ay jullit rek a fa ne, nga yaakaar am nag ay militants ci biir jullit ñooñu. Li muy tekki mooy da ngaa xam ne jullit ñooñu xamuñu seen diine. Waaw, bu ñu xamoon seen diine doo mën a am benn militant ci benn parti bi laïque. Kon ku taxawal parti bi laïque doo ci am mën a am militant l'islam, parce que dadul mbiram. Ni nga ko teree leneen ne moom l'islam du ko atte, moom it lay wax ne fu l'islam attewut bokkuma fa, sama yoon nekku ci. Te loolu ku ne am na ci droit, kenn du la ci arrêté, kenn du la ci def dara. Waaw, bokkuma ci benn parti, toog naa, lépp lu ñuy woote te l'islam nekku ci, sama yoon nekku ci. Loolu kenn ku ne am nga ci droit. Yaa ayyuha allazina amanu stajibu la wax, waaye lillahi wa li rasul. Buñ leen wooyee wuy ji leen fu ngeen di wuyu, buñ leen wooyee ci Yàlla woo leen ci yonent bi. Waaw, kooku lañ la wax. Mais buñ la wooyee ci leneen nag, kaay ñu weddi Yàlla weddi yonent bi, ci lañ la woo. Ah, ci lañ la woo, ngay dem di rang rang ba ñaq to xëpp ci naaj bi ne da ngay sànni carte. Ah, carte bu ñuy weddee Yàlla ak di ko weddee yonent bi, moom ngay rang yow jëmale ngoon pour sànni ko. Ah, te ba noppi nag bu ñu waxee nga naan julli la, dem ca jàkka ja nag di nodd nag di julli. Déedéet, parce que loolu muy wàllu atte l'islam ñaari tànk rek lay dox: al aqida wa sharia. Al aqida wa sharia, ñaar yooyu mooy tànk yi mi dox. Aqida mooy tool bi, sharia mooy clôture bi ko clôturer ba kenn du mën a ruur tool bi. Ni ngay jaamoo Yàlla ci biir jàkka ji, noonu la sharia bi Yàlla di contrôler marché ba ngay jaayee, noonu lay contrôler école ba ngay jàngale, noonu lay contrôler économie bi ngay yëngutu. Mbooleem looy def, sharia bi Yàlla moo ko war a atte. Wala soo mënta fexe ba mu atte ko it, kon li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon au moins nga def ko, mooy naqarlu ko ci sa xol. Leneen lay atte te du sharia bi Yàlla, mënoo ko faa jëlee ci sa loxo, mënoo koo wax ba mu jóge fi, nga metti lu ko ci sa xol. Te metti lu ko mooy doo ca bokk. Nit lu metti lu du ca bokk. Nit ki lu muy kër kër yi di ci yenn coono bu ne mu attan ko caa daj, di ca bañ ay nit, di ci sax rayante, di ci sax xuloo, loola naqarlu ko, da ko bëgg, loola daf ko bëgg. Te yooyu bu jub see rek nga gis noonoo bi commencé waat. Ñu bokkoon ndey ak baay noonoo, ñu bokkoon diine noonoo, ñu bokkoon jàkka, xuloo bi tàmbali. Te lépp kat pour intérêt ñeneen la, pour toñ ñeneen ju yéeg ca kaw ñoom di watt di lekk. Waaw, yow nga taxaw ca suuf, yow buñ fa gisee bant bu matt gu wow ñu damm ko sànni la. Waaw, duñ la sànni ab doom nga lekk de, waaye bu ñu matt gisee matt gu wow gu leen nar a la jël, yow lañ ko, yow mi taxaw ci suuf, yow lañ koy dagg sànni la. Mooy yow ma leen yéegale woon jafe-jafe bu ñëw, yokk beeg jafe-jafe yépp ñu ne nañ ko teg ci consommateur yi. Waaw, fi mu ne bis buñ bëgg rek ne nañ ko teg ci yokk courant bi wala téléphone bi wala ceeb bi wala nangam nangam, wàcce ko ci baadoole, ñoom ñoo koy fay. Waaw, ñoom ña leen di tooñoon ba ca kaw. Loolu kon il faut jullit pas-pas boobu daf koy war a bàyyi wala xel. Suñ borom nee na afa hukumal jaahiliyati yabquun, ndax atteb ceddo ngeen bëgg? Atteb ceddo mooy atte boo xam ne duñ ca déglu suñu borom tabaraka wa taala. Suñu borom ngi naan alam tara ila lasina yasumuuna, gis nga yasumuun, ñi ne gëm nañu, annahum amanu bima unzila ilayk.
Wa ma unsila min qablik yuriduuna an yataxaakamu ila taaxut wa qad umiru an yakfuru bihi, waaye nag wa yuridu sheytaan an yudillahum dalalan baid. Suñ borom ne xanaa gisoo ñi ne gëm nañu Yàlla te nag jóg bëgg atte woo ji taaxut, ñu atte leen ci ludul ndigali suñu borom tabaraka wa taala. Te nee na dañ leen a digaloon wa qad umiru an yakfuru bihi, ndax wa man yakfur bi taaxut la Yàlla waxoon. Noonu dañoo am ndigal ci wedd lépp luy taaxut. Waxuma laa nag nga dem jébbal sa bopp taaxut, takk buum ci sa baat jox ko ne ko wommat ma jëmeel fu la neex. Gis nga tool bi bi mu amul ñag boobu dafa ruur. PMI bu ñu ko andee ci ay jullit nekk, loolu ruur la, parce que quartier boo xam ne jullit doo nga fa ne ko fa mu ñemee samp kees PMI te alxuraan di ko tere te jullit doo nga ne fi, yaa ngi ruur tool bi. Fu ay jullit doo nga ne nga ubbi fa baar bu ñu jaayee sàngara, kooku yaa ngi ruur tool bi. Fu ay jullit nekk dong nga ubbi fa ay feccukaay, kooku yaa ngi ruur tool bi, parce que loolu bu am ñax la ci toolu jullit, ñax la. Waaw, sàngara ñax la ci toolub jullit. Waaw, carte ñax la ci toolub jullit. Jigéen ñooñu mooy am ñax lañu ci biir toolub jullit. Mi ngi mel ne ku bayoon toolam ba noppi nga tonnil ko am ñax, ñëw jëmbatal ko ca ay xaaxam ca biir tool ba. Waaw, kooku tool ba da koo ñëgul, moo tax fu la neex jaar. Mais su fekkoon ne ñag nañ ko ba mu am benn bunt, boo bëggee romb ca bunt ba yore xaaxam naan da nga koy sotti ci tool bi, yow dootoo fa jaarati. Mais nag comme tool bi kenn ñëgu ko, fu la neex def. Loolu nag kon jullit bi na war a yëg ne ak askanoom ci lislaam dalay doy ci nga def loo xam ne bu ko ñëpp defoon, parce que nit ki li war a am lépp moom mënu koo amal. Waaye nag da nga mën nga caa participer, participation boo xam ne li nga def bu ko ñëpp defoon, li ñuy taxawal taxaw. Ma ne suñu ñëwoon dañ fi tabaxal bâtiment boo xam ne daal ku am 100 million dana taxaw, nga andi yow benn 5000 dong, boo ko ca defee rek def nga loo xam ne jullit ñëpp bu ñu defoon mu ñu am 100 million yooyu. Yow boobaa wàcc nga, def nga ca loo xam ne yow bu ko ñëpp defoon mu sotti. Wala nga yanu sa benn birig andi rek, jullit ñëpp bu ñu ko déggoon yanu seeni birig andi, la ñuy taxawal day taxaw. Kon yow jullit laa, saa boo déggee ñu ne lislaam soxla na nangam, bul xool naan loolu mënta nekk ak loolu kenn xamul kañ la. Seetal yow li la ci war te nga mën ko ci, nga dem def ko ci, yow daal di toog, yow wàcc nga bu boobaa. Waaw, yow wàcc nga, parce que àdduna kenn mënu laa réglé loo àdduna. Àdduna li la ci réglé loo mooy li nga ci fekkee, li nga ci fekkee ak li nga ci man. Di àdduna ba mu sosoo ba léegi nun ñi dañ fiy jóge, àdduna yi continuer di war di wéy. Waaw, suñ conférence yëpp réglé wul àdduna. Moment si nu fi nekk la ñuy jéem a réglé nii rek, mais mënuñoo réglé àdduna bi di wéy moom. Ñooñu ña ko fekkee na ko dañ ko jéem a réglé. Kon l'islam bu ñu la koy wax mooy li nga ci fekkee moo la ci concerné. L'islam ba mu jug ba mu tàmbalee ngay kañ la junni at yam dund te judduwul, est ce que loola bokk na? Suñu yoon nekku ca. Gaa yi doon naa ni sàngara ak yooyu, suñu yoon nekku ca noonu ca loola. Waaw, waaye nag période bii nu fekkee nag fi mu ne nag nooy responsable yi moom. Kon nag période bii nu fekkee moom la ñu jéem a enregistré enregistrement bu normal. Bu ñu dee laaj suñu borom, loolu rek la ñu ciy laaj. L'islam li mu diire yàgg na lool, waaye du ñu commencé laaj ca xeex bañ doon xeex yonent bi ca Makka, Yàlla dina ko laaj dun ñii. Déedéet, ñun fekkee wuñu ko, suñu yoon nekku ci. Waaw, waaye nag lii xew ci biir Sénégal nag moom te mu juyoo ak l'islam, Yàlla du ko laaj saxaaba yi, du ko laaj yonent bi. Ñun ñii ko fekke woon wane ne ay jullit lañu, ñun la ko Yàlla laaj. Kenn ku ne dala ci laaj sa kem sa responsabilité, la nga ca mënoon Yàlla xam na ko. Yàlla moom bu ñu waxee nit ñi nga naan def naa li nga man, nit ñi nga mën a wax loolu, li ma man def naa ko, waaye Yàlla moom li nga man xam na ko ndax moo la ko jox. Su fekkee soo waxee mu mën a faju waxoo, Yàlla xam na. Su fekkee mën ngaa def mu deñ, Yàlla xam na. Su fekkee mën ngaa naqarlu ci sa xol te naqarlu woo itam, lépp suñu borom tabaraka wa taala xam na. Waaye moom yàqute gépp goo xam ne am na ci jamono, jullit bu ko fekkee bu nekk Yàlla dana la ca laaj lan moo ca doon sa responsabilité. Kooku moom na ko kenn ku nekk xam. Boobaa nag la la ca doon mësal mooy nga taxawee ca sa kem taxaw, te taxaw gi yomb na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yombala nanu: man raa minkum munkaran fala yuxayyirhu bi yadihi, fa in lam yastatih fa bi lisaani, fa in lam yastatih fa bi qalbi, wa zalika ad'aful iman. Loolu kay lu jàppandi la. Soo demee ba mënoo wax, mënoo dindi, naqarlul ci sa xol. Mooy fuñ ca wootee doo teew, fuñ cay laaj ndimbal doo joxe, fu ñuy publicité doo publicité, fu ñuy tàccoo yow doo leen tàccu, doo déglu, doo toppatoo, melal ne amut. Waaw, melal ne lu amut yow. Loolu bu ko jullit ñëpp defoon dana sotti. Kon ñi fi woote loolu du sotti. Taxawaay bu mel noonu il faut jullit bi boole waale ko ci diine, parce que nit ñi dañoo jàpp ne diine ak politique bokkut. Waaw, da ngay dégg sax koo wax nag noonu, man nag sama sëriñ man diine rek laa ko kii, waaye nag bu dee politique bi moom kooku moom man fu ma ci neex lay jëm. Waaw, dëgg la, liberté boobu nga am ngay wut ci politique, ci diine nga ko waroon a njëkk a wut. Waaw, liberté boobu léegi ngay dugg moom sëñ bi nag moom daa war a yem ci diine, waaye politique bi moom yoonam nekku ci. Pourtant diine ji yoonam nekku ci, diine ji dafa war a jàngale, bu ma netu la jàngale mu bàyyi, waaye diine ji yoonam nekku ca, ba foo neex nit ñi foofa la ñuy jëm. Waaw, ndax politique bi sax yoonam mën na jaar, ndax mbiri ay nit la moom, bu ko neexee bokk ca, mais diine ji nga xam ne mbirum Yàlla nag foofu la yoonam gën a ñàkk a nekk. Waaw, te foofu nag nga nangu nga moom yoonam nekk fa, noonu la la noonu la noonu la. Kon loolu jullit bi su bëggee pas-pasam wér, pas-pas kuy askanu ci l'islam askanu gu wér, il faut mbir moomu itam mu bàyyi ko xel, muy wàllu xukm boobu, muy wàllu.